Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey tolluwaay réew meek jafe-jafe yi ci géew politique bi. Walf Quotidien dañu xam lekk waa Yewwi Askan Wi bëgg nañoo saboter défilé bu njiit réew mi Macky Sall 4 avril, ndax 3 avril veille ba waa Yewwi Askan Wi woote nañu ndajeb ñaxtu fépp ci réew mi. Loolee bu amee nag, takk der yi duñu tala waajal seen défilé na mu waree. Walf Quotidien bu ñu deful ndànk mun nañoo salfañe bile feetu 4 avril. Mu ngi ci Walf Quotidien. Yéen kaay bi di Réew mi Quotidien, 3 fanu ñaxtu moom la waa Yewwi diggee jëm ci lu ko dalee 29 ba 3 fan ci weeru avril la leen yëkkati, mooy ñaawlu li xew ci réew mi. Yéen cabinet 3 fanu ñaxtu googule daanaka munta jàll, munta sotti bu ñu sukkandikoo ci préfet bu Ndakaaru. Aye na leen seen ñaxtu googule bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom ci biir yéen cabinet di Walf Quotidien. Parquet bi moom fas yéene cee addu jëm ci li jot a xew ci réew mi. Yéen cabinet fitna gu bare bari goo xamante ne jot nañ ko nemmeeku fan yële ñu weesu ci keroog bu Dakar di yëngu, dañ ci gindeeku ci lu yàggatul ak waa yoon. L'info ne préfet bu Dakar fere na waa Yewwi Askan Wi, joxu leen ndigal ngir ñu mun a amal seen doxum ñaxtu googu nga xamante ne waroon nañ dale ca rond point bu avenue Cheikh Anta Diop jàpp rond point bu poste Médina. Loolee nag mujatul sotti, dañ leen ko aaye, rawatina bépp ñaxtu goo xamante ne bëgg nañ ko amal ci réew mi, duñ ko mun a matal ñoom waa Yewwi Askan Wi bu ñu sukkandikoo ci dogalu préfet. Yéen kaabi di Le Peuple Quotidien am na ay dogal yu rote ci parti bu Ousmane Sonko, Les Patriotes, bokk na ci Pastef, am nañu ca beddeeku ñi nga xam ñoo sos parti bi. Yéen kaabi ne ñu bari ci ñoom taxal nañu seen parti bopp tu du duppee ko RPS, di Rassemblement des Patriotes du Sénégal. Lañ ca jublu mooy ñaawlu doxalinu Ousmane Sonko mi ñu ne say su ne fitna ga muy woote doon lu leen metti lool, ba tax na xejootu ñoo ko Ousmane Sonko, beddeeku nañ fa ca Pastef ga ñu ne woon, jël seen yoonu bopp. Yéen kaabi di Yor Yor gi xëy di ñu dégtal kenn ci jegeñaale Ousmane Sonko, Mouramani Kaba lay wuyoo, doonoon secrétaire général adjoint bu Pastef, teg nañ ko loxo. Moom la ñu tudd ci commando yu Pastef ak pexe yañu ne moom la ñuy waajal fii ci réew mi. Yéen cabinet bokk na ci déglu gañ koy déglu 14 ngi ni ci weeru mars ba léegi ma nga ca sûreté urbaine bu Dakar, moom Mouramani Kaba. Yéen cabinet bari na lañ koy tuddal ak lañ koy tuumal, defu ko, daanaka set wecc la def ca lañ koy toppee. Yéen cabinet di Le Quotidien topp nañu ba teg loxo El Malick Ndiaye. Ci jamono ji am na liberté provisoire, bàyyib négandiku, waaye nag ñibbeewul ak loxo nen ca këram. Takkal nañ ko bracelet électronique, di lamu tànk goo xamante ne moom lañ ko takkal moom El Malick Ndiaye. Ña ca des tamit yoon daan na leen. Yéen cabinet ndajeb ñaxtu waa Yewwi Askan Wi dakkal nañ ko, maanaam préfet bi aaye na googu lépp ñaxtu. Yéen cabinet di Sud Quotidien gulet ci taarix bokk na ci parquet bi fas yéene soobu ci mbir yi. Yéen cabinet parquet général bu Dakar ak ñeneen dañu janook taskatu xibaar yi, ay procureur généraux fas yéene gindi askan wi ci li jotoon a xew fii ci Ndakaaru ak matuwaay yi nga xamante ne nguur gi jël na ko jëm ci képp ku bëgg a salfañe réew mi wala ba bëgg fee yee fitna. Yooyu les procureurs généraux daañu janook taskatu xibaar yi tey ji ci talaata ji, dañ ko bamtuwaat ëllëg incha Allah ci àllarba ji. Yéen cabinet gulet la ci Sénégal ci jamono joo xamante ne préfet bu Dakar jël na dogal aye ñaxtu Yewwi Askan Wi lu ko dalee 29 ak 30 mars. Yéen cabinet di Source A xëy di ñu dégtal li yoon toppee docteur Babacar Niang bu suma assistance, bokk na ci ñàkk taxaw koo xamante ne mu ngi woon ci jafe-jafe. Yéen cabinet ba tax na defeere nañ ko démb ca parquet bi. Tey ji la fas yéene jàkkaarloog juge d'instruction bi moom docteur Babacar Niang, ndax su mandat de dépôt lay mujjee wala boog day mujjee jóge ca bureau kii di Omar Maham Diallo ñibbi ca këram moom docteur Boubacar Niang, ndax Babacar Niang ndax dina yóbbaale bracelet électronique am déet, doon laaj gu sampu. Yéene kaabi di 24 heures xëy di laaj li tax Idrissa Seck jotut a janook taskatu xibaar yi démb wax ak askan wi. Yéene cabinet def ko dàqandi, waaye nag lu bëree bëri moo ci laxasu. Yéene cabinet ndax la muy mbëbët moom Idrissa Seck moo ñoragul, bokk na ci tamit.
Li nga xamante ne moom lay diisoog njiitu réew mi Macky Sall, déggoo moo amagul seen biir, wala boog nguur gi daa am fu mu ko téye ci assurance dalal xelam, wala boog day nas ay pexe ngir doon candidat bu PDS ci élection yi ñu jëm. Mu ngi ci yéen kaabi di 24 heures. Yéen kaabi di L'évidence ne Idrissa Seck dafa deltu ginnaaw ci janoom ak taskatu xibaar yi. La ko waral mooy fu réew mi toll ci jafe-jafe, ba tax na sol na dàllam, fas yéene dox tànk jàmm ngir jàmm ne ñooy ci réew mi. Yéen kaabi di Turbine xëy duñu jàngatal ñoom ñaar ñii le jeexi jaaxa ga ca am diggante Macky ak Idi. Yéen kaabi ne ci jamono joo xamante ne njiitu réew Macky Sall mu ngi ci guddi gu bër setagul ci wàllu politique gu jaxasoo lool. Njiital Conseil économique, social et environnemental moom Idrissa Seck mel ni nag sondeel gamu taaloon ci wàllu chantage def ko feyaat. Yéen kaabi di Turbine xëy duñu ko leeralal. Yéen kaabi di Critique ne ana lu sooke ñi fi woon ay premier ministre bëgg a dagaan baatu askan wi ngir doon candidat ci élection présidentielle yu 2024, moo xam Mimi Touré premier ministre gawoon, Hadjibou Soumaré premier ministre gawoon, ba ci Abdoul Mbaye premier ministre gawoon, ba ci Idrissa Seck premier ministre gawoon. Yéen kaabi di Critique ne préfet bu Dakar mi gantal doxum ñaxtu ba Yewwi ci jamono joo xamante ne général Moussa Fall wax nag askan wi, dànkaafu na ñi nga xam ñoo bëgg a yee fitna, bëgg a salfaañe réew mi. Ñooñe nañu xam ne daanaka duñ ca mucc, ñoom rek ñoo cay mujjee weet. Yéen kaabi moo ñu ko yeggee. Yéen kaabi di Le Mandat mu ngi ñuy dégtal njàng meek njàngale mi. Cheikh Omar Anne, jawriñ gi ñu denk wàllu googe, mu ngi ñuy xamal matuwaay nguur gi jël ngir itamit aar ak sàmm école bu Sénégal. Yéen kaabi di Laas xëy wu sa wutandi tefes ga, tefes goge nag daanaka mooli ters tuñook jën, napp mi am na jafe-jafe, nees mun a def ngir joyantiwaat ko, taxawaat napp mi ngir nappkat yi mun cee gis seen bopp. Yéen kaabi di Le Soleil di ñu dégtal industrialisation ci Sénégal, jéego yi nga xamante ne Sénégal mu ngi koy amal ci jamono ji ci wàllub industrie, mu ngi ci yéen kaabi. Yéen kaabi di Stade ne jéego la ñuy xaar ci équipe nationale bu Sénégal mu am ko foofee ca Maputo. Sénégal Mozambique, ñaareelu match ga ni ki tey jii lay doon bu 16h jotee. Benn ticket rek la ñu war a am ngir mun a wutali Côte d'Ivoire 2024 ci googule Coupe d'Afrique des Nations. Sadio Mané ak ay ñoñam ñu ngi leen di xaar ci googule jongante ca Mozambique Sénégal. Yema fu ñu jeexale xëtu yéen kaay, tënk la woon, incha Allah daañu ci dikkat na mu gën a yaatoo.
Dama ni jaaxle jeex na ak borom kéemtaani secret yi. Kookoy mooy Cheikh Ousmane Touré, indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la, 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.